Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngemb li.
Du Bombardier.
Waaw.
Ma def ak moom bërki dem live Instagram ci Gaston Production point com. Ma laaj ko. Ban mbër nga amal complicité mu indexé la ne ma Moussa Ndoye. Lan mooy seen rapport?
Man maa ko jël def ko kilifa.
Daa ko def référence.
Waaw, maa ko jël def ko kilifa. Li des sama carrière, même su ma doon jël combat dama koy wax.
Ndeysaan.
Su nee waaw ma jël, su nee déet ma bàyyi.
Ndeysaan.
Non, nit dafa am loo may wan ma jàpp la, am loo may wan ma bala. Aw ma benn mbir na xaram Yàlla, Yàlla moo ma defal loolu man. Mais boo gisee ma jël Bombardier, dañoo déggante, ñuy waxtaan man ak moom di waxtaan, mu may envoyé ay vidéo am, ñuy détail di détail mu def te xam nga li tax mu neex ma. Li tax mu gën ma neex, ni ma gis mu mel ak yaayam. Ma mel ko ak sama yaay.
Important.
Dama gis Bombardier fête des mères mu ñëw di battre yaayam.
Ci sama kanam. Vidéo boobu mu envoyé na ma ko.
Waaw.
Maa ko seetaan.
Sama xol sedd.
Maa ko seetaan.
May nag man ñëpp bëgg seen yaay. Mais li ma gis Bombardier di ko def, ma gis mu teg sama bët, loo tax mu neex ma. Ma woo ko man, maa ko woo man.
Félicité ko.
Ni ko félicitation. Ñu def 1 heure du matin la. Man ko référence laa la bëgg a def. Def la lépp. Mun ma incha Allah rabbi nangu naa ko.
Ndeysaan.
Te xam ki la waxal loolu du moom moo sàkku ñu si man, maa sàkku dem si moom.
Ndeysaan.
Ndax gis ni ki cofeel am cofeel si moom. Wax ko.
Dara ñëw ci.
Dara nekku si. Aw ma kenn problème. Aw ma kenn lii wala lële. Mais Yàlla moo def ma bëggal sama bopp Bombardier. Yàlla moo ko def te ma gis mu nekk si man, ma woo ko wax ko, mu nangul ma ko nag ba dañuy déggante. Damay vocalante ak moom, dañuy WhatsApp fu mu nekk, ay vidéo bi mu nekk fële, ay vidéo mu ngi si moom. Moo tax wallahi lazim combat bi mu mujj def extérieur ba léegi bëgguma seetaanu ma ko. Ndax dañuy wax ma ne du ma ko seetaan. Noonu la amee, man ni may faree baaxul. Seetaanu ma ko ñu ma ndax lan ma leen du ma ko seetaan.
Parce que ni mu la toll la.
Waaw, fi ma toll la moom.
Moussa, am na solo, ba bàyyi la.
Waaw.
Nga woote ñi nga xam ne yaakaar nga ni tey jii mën nañoo ñëw dimbali Weuz Diambar ci combat bi.
Waaw, may li ma wax rek, di woo autorité yi nekk ci dëkk bi yëpp. Di woo képp ka nga xam moo fi nekk, ki nga xam ne moom mooy meeru dëkk bi. Surtout moom mooy Babacar Mbengue, monsieur le maire, maa ngi koy nuyu passage.
Babacar Mbengue. Baax.
Di ko woo bu baax a baax a baax a baax, ñoom ñëpp nag, képp ki autorité dëkk bi, muy honorable député Fatou Diouf ak ñëpp, na ñëw jàppale Weuz Diambar. Képp ka nga xam ni daan nga ko dimbali muy juróomi dërëm, ñëw jàppale ko parce que combat bi dañ ko soxla. Waaw, li ma nag moo Moussa Ndoye ak Bombardier ñoo war a bëri. Waaw, man ak Bombardier maag sama gannaaw ñoo war a bëri. Loolu mooy problème bi. Problème ak sama plan ñoo war a bëri.
Ñoo war a bëri.
Waaw, moo tax loolu da gis nga sport lii rek la.
Léeg-léeg la.
Waaw.
Bokk ndey bokk mayante xaalis.
bokk ndey bokk Ñun amuñu benn problème suñu biir. Moo tax ñii suñu ginnaaw nañu xoolaat seen bopp.
Supporter.
Millions ñoo ko yóbbu suñu kër. Ñooy tabax suñu kër, ñooy am suñuy oto. Xeexuñu.
Ndeysaan.
Dóorantewuñu, saagantewuñu, gàjjantewuñu.
Waxantewul lu ñaaw.
Waxantewuñu lu ñaaw.
Bu bés ba jotee nag, contrat bi bu taxawee, ngeen jëflante.
contrat bi ñu mottali ko. Bu ñu ko jëflee pare ci même pas une heure de temps.
Ngeen Ngeen
Su une heure de temps jeexee ñu daanante, jóg kotante, amaana bu ñu yontee numéro dañuy wootante téléphone. Toog defal suñu dernier face à face, dañuy lëngante ànd dem ñibbi.
Important.
Dafa am benn gars bu def vidéo ni Moussa Ndoye musul nekk sama mbër, mais ñàkk ñaan moo tax ma bëgg ko.
Dëgg la.
Musul ne sama mbër, musul ma ko supporté.
Dëgg la.
Ku mu bëreel damay ñaan mu daanu, mais ñàkk ñaan moo tax bis ni ko tey supporté naa la.
Dëgg la.
Kon kooku tax xaw ma ko.
Sant Yàlla.
Ñu envoyé vidéo bi TikTok lañ ko dugal, ñu envoyé vidéo bi, loolu dafa am solo. Nit ki koo gisee yéene ko jàmm.
Yéene ko jàmm. Mooy tax nga am jàmm.
Moo tax nga am jàmm. Jàmm gën lu dul jàmm.
Kon woo nga ñëpp daal.
Woo naa ñëpp na ñëpp ñëw ñaanal Weuz, Yàlla may ko ndam ci kaw 100 ans, dara bañ leen dal nag. Képp kuy bëri jour boobu ak ñi ñëw si stade beeg ñay buñ paree ba ñu ñibbi yëpp, ku si ne Yàlla nga ñëw ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. Di wax encore une fois Gaston Production si kaw si kanam.
Amiin yaa rabbi.
Mooy li ma wax rek, man sama ka xam nga may dégg kan ni ko wax Jos ni kase mi gën a xam kan ni kase mi gën a élevé. Gaston ko tëgg. Man sama kase yi gën a élevé Gaston ko tëgg.
Macha Allah.
Yi gën a tax ñu naan kase. Gaston ko tëgg.
Gaston ko tëgg.
Te jigidul Moussa Ndoye.
Macha Allah.
Maa ngi koy doogam daanul.
Ndeysaan.
Bu naa ko 5 combats xaw ma.
Tey ngay doog a
Maa ngi doogam daanu. Monsieur moom laa déggee, si moom laa déggee numéro 1.
Macha Allah.
Ndax moom moo tax ma dugg si kalaf.
Macha Jël pay.
Jël pay.
Koo xam cofeelam ci Serigne Babacar Sy, xam ak ñàkk caaxaanam, xam ak ñàkk ki ñaanam, xam générosité am, waaye nag yaatu dënn. Mbër yëpp ay xaritam lan, amut ak kenn xaar ma Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal cat. Man maay ñaan man en personne ci barki Serigne Babacar Sy, Yàlla na Yàlla def roi des arènes, Yàlla na Yàlla def roi des arènes. May sant Makan Mbeng sama patron, waaye di sant naar mi ma àndaloon ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngemb.